Yow jànk, noo mujjee ak sa waaju bees ji?
Bawal ma kooku man.
Ah.
Dafa nay ba yàqu.
Yii, góor gu nay moom tegel ma ne.
Eh, pour man nii rek.
Ah.
Laay daam kot maa koy décoder nii.
Kon nga tegal ma ko ne waa foo toll sa voyage bi?
Maa ci ne ba mu bëri doole.
Man de maa dajeeg bii waay. Ii, kooku yor na. Kooku moom dama koy teg ci code nii. Xam naa lu ma soxla mu jox ma ko.
Nànk nag de.
Kooku dama koy teg ci code.
Xoolal, départ génn la ñu am, arrivé muus.
Ma xam Ma xam loolu.
génnee.
Kooku de Kooku de su ma ko tegee ci code, lu ma soxla dina ma ko jox.
dëkk bi daa corona nay bay. Ah, na woon fa woon de.
La danga maa fàtte.
Waaw kay nag, na leer
rek. Waaw, léegi nooy mujjee ak mère nag?
Mère mooy yow, t'inquiète même pas. Yére naa ko foo ne. Kon wéeroo.
Man yow laa wóolu.
Finition moo des.
Papi da nga ko war a yar, bul ko bàyyi ci lu ko neex. Yow lu neex papi rek neex na la, da nga koy bàyyi muy def lu ko neex. War nga seetaat sa bopp, xool sa doom ni nga koy yaree. Mais xale kenn du ko bàyyi ci lu ko neex. Papi lu ko neex rek mu ngi ci, jéem koo yar.
Alaaji, Alaaji, papi xale la, te chaque jour ma ne la xale yi léegi moom njabootu kanaara lañ, dañuy jiitu rek waajur yi topp seen ginnaaw. Te Alaaji, papi sa doom la, danga ko war a mun a woo di waxtaan ak moom. Waaye Alaaji, yéen ñaar fu ñu leen dégg rek coow rek la ñuy dégg. Del waxtaan ak moom te xam ne xale kese la.
Xale la, xale la, papi xale la, xale la.
Vous êtes partis, vous n'êtes plus là. Je vais me retrouver toute seule. Pourquoi vous êtes partis? Je vais arrêter de pleurer. Je vais arrêter de pleurer. Parce qu'il faut que je sois forte. Et vous serez fiers de là où vous êtes. Je suis très triste. Je peux pas. Je vais pas y arriver. Pourquoi vous êtes partis?
Ça va?
Ça va.
Naka mu Mari? Yaa ngi cool? Ça va frère?
Ay, ça va lépp jàmm.
Dégg naa da ngeen am mésentente quoi.
Ah, mais gis nga de, boy bi moom vraiment, man des fois du ma ko comprendre parce que man dama ko bëgg bëgg sama bopp te Yàlla.
Oui, sama ndey, man maa la dul comprendre yow.
Bëgg boy bi, xoolal, dama koy financé. Man maa ngi nii aw ma dara, mais xoolal, damay yéeg di tëb di daanu, mais xoolal lu ma am jox ko, mais boy bi vraiment.
Ah bon?
Damay gis téléphone am des fois sax damay dégg ay waxu mbedd bi.
Ah bon?
Boy bi daal franchement.
Léegi yow waxu mbedd yi ma.
Mbëggeel moo ma sonal si yow.
May ko mu expliquer, may ko mu expliquer.
Na wax.
Parce que nga gis ne damay ñëw sérieux nii rek moo tax nii, mais du grave parce que sama mbëggeel la moo ma sonal.
Marie, je crois bien que kii sa copain la, xam nga bu mu lay incarné.
Mais ma wax la ba pare, may ma wax la ba pare, dala wax ba pare.
Waa, expliqué.
May ma wax la. Kii war na wax lim ma defal fii sa kanam.
Non, non.
Même fekkoon ne yow doomu ndeyam nga, amul dara lu mu lay expliquer ci lim ma defal ak lu ma defal.
Parce que la la def mooy ñaaw moo tax. La la def mooy ñaaw.
Ah, li ma def moo ñaaw, couple nii la.
Marie, Marie, écoutez, vous êtes assez mature. Yaakaar naa ay mag ngeen. Xëy na couple nag nekkul loo xamante ne lii day am. Une dispute day am dans un couple. Je crois bien que le couple le plus heureux nekkul couple bi dul am ay obstacle quoi.
Yow ñaaw, yow lan moo tax yow sa papa ak sama yaay, yow loo bëgg rek ñu defal la ko, te man maa ngi nii kenn favorisé wu ma si kër gi. Yow lu la neex rek lañ lay defal comme si man bokk ma si famille.
Ah mami, man nag franchement xam nga comme yenn saa yi du ma la comprendre. Yow man ak yow xam nga depuis enfance xam nga sa papa lu ne waa defal nañ la ko, bien vrai que peut-être yow gisoo ko, mais yow tey man ah fépp fu ma mën a toll, man samay parents ni ñu ma jàppalee tamit noonu lañ lay jàppale. Peut-être yow xam nga yow doo gis loolu yow. Doo gis loolu.
Non, yow balaa may dee ngay jàpp yow yaa gën a sérieux si kër gi, man sérieuse ma, lu nekk lañ may wax, alors que yow loo bëgg rek suba ma ngoon ñoom ñu ngi si
Non, c'est-à-dire yow loolu nga def sa bopp.
Waaw, loolu moo
Pourtant tout le monde te respecte ici.
Gis nga mami, li ngay wax nii xam naa ko bu baax a baax. Métti na lool de, donc da ngay muñ rek te jàpp si Yàlla, te xam ne aussi yow jigéen nga, donc yàggatul ndax tôt ou tard da ngay sëy. Donc muñal, muñal te xam ne ñun ñu ngi sa gannaaw, duñ la mës a bàyyi. Te sa tante gi la yor nii, jàppee ko comme sa yaay.
Yaay kii jàppee ko comme sa doom, mi ngi mel ni man ak bopp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk même boutique buñ jógee yaay booy. Mais waroo ko téye di ko def parce que du sa doom, parce que juróo ko yaay. Xoolal ci loolu, boo ko jàppee comme ni nga ma jàppee au moins dina neex, mais boo ma jàppee man nit, moom nga jàppee ko mbaam, yaay du neex. Kii li nga koy def nii neexuma malgré bokkuñu dara.